Ba yéen a nga ca ginnaaw réeroo déggoo bés bi la journée diggante Amadou Ba kay ak njiitu réew mi Macky Sall comme mburoog soow. Lii yëglekaay bi ne ñoom ñaari gaay yi kay léegi daal déggoo nañu, coow li daal feena ba moom président Macky Sall kay sàkku na ci gaay mi muy waa APR yëpp ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñu def campagne jëm ci Amadou Ba mi seen candidat. Loolu nag moo daxal dëgg coow li nga xam ne kon daal moo jubal seen diggante ba noppi tëj rap butu bu jonn yi gaay yi doon wax naan mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Bés bi la journée ci ndaje bi ñu amal kay di seen APR bi ci la moom njiitu réew Macky Sall prox ndol yebbi dëgg ba noppi jël mesure dàq ca na loo ginnaaw bu mu fësalee jàppaleem jëm ci buun conn. Yëgle kaay bi ne moom candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba ma ngi woon démb ci Louga ca la santé ba noppi gërëm président Macky Sall ba noppi wax gaay yëpp bëgg-bëgg président Macky Sall bi mooy ñoom ñëpp daal ñu boor ci ginnaawam jëm ci élection yi ngir ñu am ndam ci élection présidentielle yi la ci 2024 gi. Bés bi le jour moom Amadou Ba kay démb def naa kay ay digg yu saf sàpp waa Louga, ndaxte nee na day yokk passeport yi bu 10 at, samp banque boo xam ne da ko jagle diaspora bi ba noppi yóbbu xëy mi ci 2 million. Walf Fadjri ne léegi kay coow li jeex na, ndax waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar yi yëm ñëpp boo nañu léegi ci ginnaaw Amadou Ba, fas yéene ko jàppale jëm ci élection présidentielle yi la, ndax muy président di waa Benno Bokk Yaakaar yi kay ñoom ñëpp ñoon na mu battre campagne ngir Amadou Ba. Le temps moo ne campagne yi gars yi teewoon kay léegi lépp kay dina mat dem ci commune yëpp ba gars yi jot seen fond ngir mën a wéy seen campagne ni mu wooree. Le Soleil ne seen bu APR kay démb daal moom président Macky Sall ñaax na waa APR yi, militants yi ak sympathisants yi ñoom ñëpp ñu boot ci ginnaaw Amadou Ba ngir ñu am ndam lu rëy ci élection présidentielle yi ci premier tour yi. Jamono jooju nag waa Parti démocratique sénégalais daal ñoom seen sàkku tef dëgg daal bàyyiwuñ ko, ndaxte nee nañu ginnaaw coowal ger li jol ci Sénégal diggante Amadou Ba ak ñaari juge yu Conseil constitutionnel, gaayu Karim Wade seen bëgg-bëgg kay moo ñu tas tasar Conseil constitutionnel waxtu wi. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, waa Cour suprême li ki ëllëg ci aljuma gi la ñuy statuer dëgg ci coowal ger li jol ci Sénégal. Source ne démb kay président Macky Sall ndaje mu wootal di waa seenu APR bi kenn waxul, moom rek kot dong moo yëkkati kàddu yëbbi dëgg ak li ko naqari yëpp ci biir waa APR yi. Kàddu yu dëgër yi mu yëkkati ak lu ko naqari mu fësal ko, loole nag moo dem ba jooylu ay responsable lu jigéen ci parti bi le ginnaaw ndaje bi ñu woote ni ki démb. Yëgle kaay bi ne moom njiitu réew mi Macky Sall xolam neexul de ginnaaw li am ci njeextalu nguuram gi, waaye tamit daal leeral na dëgg diggam ak Amadou Ba, ndaxte nee na gisee wuñu te nee na ko nag du wàcc ci terrain bi ngir battre campagne ngir moom, waaye nag sàkku na ci gaay yëpp ñu def campagne jëm ci Amadou Ba mi. Source a daal yamu ca, ndaxte nee na moom président Macky Sall nee na la mën a sula wanaasu ba tey ji moo di tax candidature Bassirou Diomaye Faye jàll jamono joo xam ne Karim Wade ak ñeneen dañoo gàllankoor seen bokk ci élection présidentielle yi lé. Moom président ne li lëndëm daal ci processus électoral bi daal bëri na, te wax na ko Amadou Ba, wax na ko Mamadou Badio Camara mi jiite Conseil constitutionnel. Yëgle kaay bi ne Macky Sall ko gis démb gis ko tey ji daal xam ne daal jeex na. Wax na itam moom président ci mesure mu jël ngir Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye daal génn ci kaso bi. Les Échos ne moom njiitu réew mi Macky Sall li mu mënee sulu wanaasu ba tey kay mooy candidature Bassirou Diomaye Faye bi jàll, te neen candidat yu mel ni Karim Wade ñeneen ñi daal seen candidat ñu gàllankoor ko ngir ñu bokk ci élection présidentielle yi lee ci 2024 gi. Vox Populi ne Macky Sall kay xadal na mbir yi jëm ci Amadou Ba, ndax sàkku na ci gaay yépp ñu wàcc terrain bi battre campagne ngir moom. Yëgle kaay bi ne waaye daal démb Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar daal wàcc na ginnaaw gisee Xaaf ak Idi ak gisee Aliou Mamadou Dia ak Boubacar Camara, ñoom ñëpp nu yoonte saafonte, ku ne dox sa dox wéyal sa campagne ci Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar. Libération ci ndaje bi ñu amal kay niki démb ñoom waa APR, moom président Macky Sall dikkaat na bu baax a baax ci kaaw Karim Wade, kaaw Rose Wardini, waaye itam waxtaan gi nga xam ne sekk na ko ci téléphone ak Amadou Ba. Ñëw na itam ci audio fuité yi ñu nekkoon moo amee ak jokkoom ci téléphone ak Mamadou Badio Camara. Ci ndaje gi ñu amal niki démb moom président Macky Sall sakku na ci lu gaaw ñu appliqué ci lu yàgg dara loi dem na si bi ñu voté ci Assemblée nationale ginnaaw promulgation bi. Tribune yéene kaay ne moom président Macky Sall kay yaatal na bu baax a baax seen wu APR, ndax nag léegi dugal na ci ndaw pionnier APR yi nga xam ne seen taxawaay daal desu ko naatable ginnaaw moom président bi mu nekk ci opposition bi ba tey ji mu nekk ci bopp nguuru Sénégal gi, ndax léegi seen APR Mame Mariam Thiam Babou mu ngi ci biir, député Sira Ndiaye mu ngi ci biir, Cheikh Mbacké Ndiaye mu ngi ci biir, Abdoulaye Seck mu ngi ci biir, Abdoulaye Fall mu ngi ci biir, Set Diop mu ngi ci biir, Djimon Souaré mu ngi ci biir. Enquête ne waa Parti démocratique sénégalais nag waxtu woon su mu ne son combat jëm ci Amadou Ba Conseil constitutionnel. Bés bi le jour liggéey mooy sànni tàccu waa PDS lé ginnaaw tuuma yu teg ci kaw Amadou Ba Conseil constitutionnel. Li tax na ñuy sàkku dëgg ñu tas tasar Conseil constitutionnel, te ni ki ëllëg ci àjjuma gi nag la ñuy statuer ci Cour suprême recours bi ñu dugal jëm ci coowal guerre yi jaabaajo nga ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ni ko tey ji kon dinañ gën ci kaso bi. Bés bi le jour ne Sonko ak Diomaye kay ci campagne bi ginnaaw seenu génn ci kaso bi daal dina soppi lu rëy ci campagne électorale bi. Libération de recours Parti démocratique sénégalais bi kay guerre yi ko accéléré, ndax ci fast track lañ ko defee, te seen avocat amoon na 15 fan ngir def signification bi nga xam ne kon agence judiciaire de l'État dina ko notifié, te Ousmane Diagne mooy représenté parquet bi ci coow li jolli diggante PDS, Conseil constitutionnel ak Amadou Ba. Libération ne candidat yi nag jëm ci élection présidentielle ñu ngay fësal seen programme ginnaaw campagne bi door ci Sénégal, ndax Aliou Mamadou Dia, candidat bu PUR, nee na plan Orsec bi nag jëriñul dara laa lay wax ginnaaw inondation yi nga xam ne ba tey ma ngay jur coono dëgg ci askanu Sénégal, ndaxte na ne bu nekkee ci boobu réewum Sénégal.
Sénégal, xam-xamam dëgg lay teg ngir saafara dëgg am ci mbënn mi ci Sénégal. Anta Babacar Ngom njiital ARC ne bëgg-bëggam dëgg mooy jubal waat askanu Sénégal ak way takk deru kaaraange yi, ginnaaw bu ñu gisee ni seen diggante daal dafa xajam, ndax askan wi ak force de défense et de sécurité yi daal duñu jaaroo taal. El Hadj Malick Gakou ne buñ ko falee teg ko ci boobu réewum Sénégal, lu muy def njëkk mooy wàññi dund gu seer gi ba jéggi dayoo, sonal dëgg baadoolo yi ci Sénégal wërngal këpp la lay wax ni. Jamono jooju Diomaye président ma nga woon ca Mbaaw fële Guy Marius Sagna nag fësalee dëgg jàppale jëm ci ASP yi ak poste yi mi nekk ci jafe-jafe waxtu wi, ndax ba tey ji seenum salaire daal des nañ ko jot. Déthié Fall fësal programme, ndaxte nee na daal lu mu bëgg mooy stress bi gën a si askanu Sénégal, ginnaaw nag seen coono yi jànkonteel lépp lu bëgg ne saafara, moom candidat Déthié 2024. Laas ne jamono jooju nag candidat coalition Dionne 2024 ma nga doxal ak programme bi nga xam ne mooy Sénégal juste bi muy doxal ci bopp réewum Sénégal, ndaxte moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na service militaire la bëgg samp ci Sénégal, tàggat 100 000 ndaw ci lu jëm na ci wàllu logement yi, ñu nekk ci mbënd mi ñu toxal leen yóbbu leen ci ay bërëb yu bakkane, transformé port autonome bu Ndakaaru en résidence, waaye tamit dindi aéroport Léopold Sédar Senghor ba noppi jël terre bi nag mu daw fépp ci Sénégal. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ne du bàyyi ginnaaw koom-koom gi, njàng meeg njàngale mi ba ci paj mi, ndax lépp dina ci taxaw indi ci saafara dëgg la lay wax. Grand place ne Farba Senghor nag moo merloo ba futti waxtu wi producteurs yi, ginnaaw 30 hectares yoo xam ne kon dajee teg loxo fii ci réewum Sénégal. Ñu bàkku jëm ci lamb jak sunu lamb, yëgle kaay bi ne est-ce que Reug Reug mi dina def comme Modou Lo, ginnaaw moom guneeruk énergie gi daan Ama Baldé, daan Boy Niang 2, ginnaaw nag combat yi nga xam ne taxaw na diggante Reug Reug Ama Baldé ak Reug Reug ak Boy Niang 2. Bés bi le jour ak Libération ne musiba dëgg nag moo am ca Kédougou, ndax benn sept place ak benn camion ñoo mbëkkante, 8 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan fa saa si. Mais da ngay seet loolu rek.